War a woteel ngir ma wuutu ko 2024. Direct News naan kon président Macky Sall daal choix am gii Sall du ko réccu. Tànn na koo xam ne na code général des impôts mooma, groupe consultatif 2014 ba 18 mooma, eurobond yi mooma, performance bu Sénégal ci doing business Amadou Ba. L'Observateur naan kon xàllal nan ko yoon wi moom Amadou Ba. Le Soleil yéene kaay naan adeet, moom lañ tabb kay moom Amadou Ba. L'Exclusive yéene kaay naan kon président Macky Sall tabb nga ku miin defet waay. Président Macky Sall tabb nga koo xam ne ku mu làngool parcelle am na ca defet. Tabb nga koo xam ne nag buñ doon tànn ña njiit Benno Bokk Yaakaar du ca bokk, ndax moom militant 24e heure la. Yéene kaay bi mel ni ku naan kon sa choix baaxul. Source a naan maan moom Abdoulaye Daouda Diallo daal ci patu la def ci choix président Macky Sall bi. Ma nga naan acam moom mi nga xam ne nag Harouna Jamoone ci ginnaam Abdoulaye Daouda Diallo soo moytuwul nag dana bàyyi Benno Bokk Yaakaar fa yàllaaxu. Tribune yéene kaay naan man Benno Bokk Yaakaar moo tasaaroo. Aly Ngouille Ndiaye daal dinay génn ci gouvernement bi, fas yéene nag samp ndëndam janoo ak Sall ngaari lam toor a samp. Yéene kaay bi naan man Mame Boye Diao moom it boo moytuwul mu daal di beruk daaraam, donte Mame Boye Diao sax nag ma nga ubbi as porox ndollu ngir nag ay négociation war a am. Abdoulaye Daouda Diallo war a taxawal ab partem bu yees dippee ko APR authentique. Le Peuple quotidien naan ñii bu ñuy siisu, ñeneen ñaa nga naan Amadou yow la ñu àndal. Mamadou Talla nee na président Macky Sall noonu la. Mansour Faye ànd ak président Macky Sall. Abdoulaye Diouf Sarr ànd ak président Macky Sall. Le Point Actu naan maan Sall day tabb Amadou Ba fi sa soon ci moom, donte Aly Ngouille Ndiaye dem na. Abdoulaye Sali Sall, Moïse Sarr, Abdoulaye Dieye nee ñu Sall yow la ñu àndal. Ñuy xaarandi nag lan la Abdoulaye Daouda Diallo ak Mame Boye Diao di wax. Tribune yéene kaay naan man dafa mel ni Amadou Ba du wéet ci xeex bi, ndax Ousmane Sylla, directeur général Dakar Dem Dikk, nee na du jàppale kenn ku dul candidature bi président Macky Sall sampal leen. Moom maire bu Kédougou naan amul xalaat xippi dóor, fas yéene nag jàppale candidat bu président Macky Sall bii di Amadou Ba. Moom njiital mouvement FCP ne mi ngi woowaa Kédougou, rawatina nag ña nga xam ne ñoom la bokkal Sénégal gii, ngir nag 25 ci weeru février ñu tabb Amadou Ba te bañ ca boole benn xalaat. Moom Younoussa Baldé ci Tribune yéene kaay naan man ca Pikine it Amadou dafa mel ni la ñu sànnil xob. Abdoulaye Timbo ak ñamu àndal ca APR bu Pikine naan Sall ngaari daal laataa muy tabb Amadou Ba xool na critère compétence ci wàllu mëninam ci liggéey bi, xool na wàllu carrière am, xool na fonction yi nga xam ne am na ko te mu bari lool ci nguur gi, te Amadou buñ ko ca jox mu daal di cay génn. Moom Amadou Ba xool na ni mën na yeggali plan Sénégal émergent, mën na boole militant yi nga xam ne daal dina ñuy tasaaroo. Moom Amadou Ba dal na rassembleur la. Benno Bokk Yaakaar bu Pikine ne lii moo tax nag ñoom ci boppam Amadou Ba la ñuy sànnil xob. Njoogu Siise naan leen Bennoo tas na, nañ ko wax te faatu. Fi mu ne ñi nga xam ne ñi ngi naan Amadou Ba la ñu àndal, terewul ca suuf bari na ñoo xam ne ñoo ngi ruumandaat. Am na ci ñoo xam ne moom paaka ci put moo tax ñu ànd ak Amadou. Xam nga Aly Ngouille Ndiaye dafa bàyyi, waaye xaar leen yeneen i démission yoo xam ne war na am ci biir parti bi, ndax nag luñ ci mënti waxit du ñëpp ñoo ànd ak Amadou Ba. Am na ñoo xam ne fi mu ne àndu ñoo moom te sañu ñoo wax. Mbir yi daal di jaxasoo ba maar day taali. Vox Populi naan moo ne mën naa bañ a jaxasoo de, ndax tey jii Abdoulaye Daouda Diallo, président Macky Sall dina ko dalal. Mame Boye Diao niki ëllëg war na janoog taskatu xibaar yi. Moom Boun Abdallah Dionne maye pat. Walf Quotidien naan tànn nan Amadou Ba, tànn koo xam ne la muy ñàkk bari na wala Amadou la ko président Macky Sall wóolu di ko teg ci élection, lam cay ñàkk ëpp lam cay am ndam, bu dee mës naa am ndam ci carrière politicien. Le Point yéene kaay naan man xam ngeen tabbuk Amadou gii dul yees de, ndax nag ma jambal jaan ci téeréem gu yees gii mu daal di bind, Macky derrière le masque, ma ngay xamle ni nag Amadou Ba lu ëpp 2 at a ngi nii moom président Macky Sall teg ko gë daal di xamle woon ni Amadou ci boppam moo ko nar a wuutu. Sall ngaari lam tooro yeexantu géeg lépp doon xool ay gaam rek la, waaye tabbuk Amadou gii, Le Point ne ma Madiambal Diagne nee na président Macky Sall naroon na ko yàgg na. Tribune yéene kaay naan maan moo taxit tasaaroo am na ci biir coalition moom président Macky Sall. Waxtu woowu yéene kaay des média bi naan maan gëm sa bopp day ña nga ca social ba. Mamadou Gueye original ma nga ca taxaw 300 ci tuut tànk yoo xam ne xarfal na leen ca Parcelles Assainies la ko wër. Yéene kaayub des média bi naan maan booba xale yaa nga ca Barsaaga, lu ëpp 700 ci doomu Sénégal daal dinañu yegg Espagne. Yéene kaay bi naan maan ca suuf sa yëngu ca Maroc, lu toll ci 2122 ci doomu aadama faatu nañ ca. Ca faatu gi nag am na benn Sénégalais boo xam ne bokk na ca. Lu toll ci 2059 ci doomu aadama it am cay gaañu-gaañu. Waa Grand Place naan man Abdoulaye Sylla bu Ecotran de ma ngay naqarlu la nga xam ne am na ci Maroc, di woote nag solidarité ci askanu Maroc gi nga xam ne daanaka mook Sénégal ay Seex lañu. Njiital club C50 PN naan na Sénégalais yi fuñ mënti féete gestu Maroc, te moom ci boppam fas na ci yéene jiitu di rafetlu it Sénégal ñemu yoon ni Maroc ngir ñu taxaw daar daar blessé yi. Abdoulaye Sylla nga naan Sénégalais yi nañu xool la am Maroc, xam ne à tout moment lu ni mel mën naa am ci réew yi ne ba ci sax Sénégal. Nañuy jël sunu matukaay ci lépp loo xam ne am na, xool na ñuy tabaxee, waaye tam ci yenn anam lañ koy teg.